Rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem ba teg 30 simili ak si génn kon ci xibaaru ngoon gi. Li ci gën a fës, Bamba ak Khalifa dellu prison. Maire Ndakaaru xëye confrontation digganteem ak daafam ak percepteur municipal am. Awakaam jàpp ni Khalifa Sall seetal nañu ab deram. Maire bu Médina moom, chambre d'accusation dàq na délibéré bi ba 28 fan ci weeru mars, talaata ji ñuy dëgmal. Kon ña koy layool gis ni ak jalgati am na ci loi bi. Premier ministre ca Assemblée nationale foofee kon la gont moom jëwriñ ji jëkk ji indi ay leeral ci laaj yi nga xamante ni député yi kon danañu ko laaj ci lu tolluwaayu ko réew mi ak dossier yi ñu jàpp ni moo gën a soxal askan wi. Foofee Barthélémy Dias xaw fa yëkkati ay kàddu jagleel ko ba faf gedd ndaje ma, daal di génn salle ba. Mbedd ya nekk ca Rufisque la askan wa ne xajoo tuñu ak moom, circulé fa coono dëgg la. Loole nag jafe-jafe wi yàgg, léegi nag ay saafara la ñuy laaj ndax nee nañ luy jot jot na. Wàllu tàggat yaram ak basket, tournoi Dakar bi door suba, gaynde yi jot message président de la République ngir dooleel leen. Yaakaar nag ñu am ko ci ñoom ñooñee ca liste ba ñu siiwal fas yéene jàkkaarloo kon ak Guinée. Juróom-benn yu teewul woon ca tournoi Bamako daal di nañuy kon dugg si ponk yaa nga kon mbokk yi nis tut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi kon nag Télévision Futurs Médias, chambre d'accusation la ñu koy tombale ak liberté provisoire bi nga xamante ni Bamba Fall doon na ko fa sàkku. Kon moom meerub Médina, loolee kon daal nañu koy dàq ba talaata ji ñuy dëgmal. Du yoon, jalgati nañu charte bi, loolee la awakaam xamle. Ca weneen wàll, beneen dossier, meerum Ndakaaru Khalifa Sall moom it confrontation la xëyee ka nekkoon daafam waaye it percepteur ba ñu génnee awakaam gis na ni ñooñee kaddu ñu yëkkati def ko setal. Alassane Ba.
Code de procédure pénale li mu wax dafa leer ci article am 187: ginnaaw appel contre décision bañ bàyyi bàyyi ndégandiku, jugement bi warul génn weer. Tey ji nag weer wi teg na 2 fan ginnaaw avocat Bamba Fall yi ak i ñooñam interjeté nañu appel. Maître El Hadj Diouf jàpp ne tey ji sax Bamba Fall ak i ñooñam waroon nañ leen bàyyi, mu gis ne sax violation de la loi la.
Même chambre d'accusation bu nee na Bamba Fall génn, bu procureur général defee lu ñuy wax pourvoi en cassation, ñoom Bamba duñu génn. Waaye yoon dafa ni bu fekkee ne dañoo violer loi bi, mooy respecté wuñu weer bi ba àtte ci yoon, neen dañoo war a bàyyi ñu génn d'office. Loolaan looy tuddee loxo yàllaa ci dugg.
Justement sax ci mbiru Khalifa Sall, mu gis ne loxo yàlla dugg na ci ndax dëgg bi feeñ na.
Moom nag xam nga mooy njiitu ñoom Bamba, moom mooy ki teree nelaw sama gaay yi. Moom la laa dégg ñoom Tanor Dieng ak pereko yooyu, du ma tudd seen tur, genre porte parole dof yooyu naan il faut que yoon def liggéeyam, il faut que maire yi seen nu ñuy yoree seen alal. Ñooñu ñoo doon taxawaalu buntu bureau Khalifa Sall ba di leen sarax ñu soog a dem seen dëkk ca biir Saalum. Waaye Sénégal ma yomb ak ñu nekk biir palais rek, xam ngeen leen ñoom ñëpp. Macky Sall bi nga xamee liggéeyul, ñu jëlee ko Assemblée nationale. Ku leen jëloon? Ku jëloon Abdou Mbow faj ay bëtam di ko fay weer? Ku jëloon Benoît Sambou, Moustapha Diakhaté, ñeneen ak ñeneen, buñ ma tax a wax. Tey jii jikkoy jaam lañu woon Khalifa, jikkoy baadoolo lañu woon Khalifa. Te Khalifa lan la def? Amul droit ne man am naa ambition, bëgg naa ma nit Macky Sall yëpp xarit sama xarit la. Waaye Macky mooy kan? Moom rek mooy sénégalais wala moo ñu gën? Ni mu bëggee am na ñeneen am droit bëgg ñoom it. Mais bi ñu ooyee Mbaye Touré tey, mënoon na ca bañ a wax de ni instruction la, waaye comme procureur moo njëkk a ubbi baat bi di wax ci ay mbir di chargé Khalifa naan ay ceeb ak ay dugub yoo xam ne moom rek moo gis, moom malaakaam yi ak ginneem yi. Ñun dinañ ci wax réalité bi, wane ni li procureur waxoon dara du ci dëgg, dara amu ci. Khalifa masul gis ceeb, parce que ko commandé. Khalifa masul commandé dugub, masul commandé meew, suukar. Loolu du mbiram, du moo koy commandé. Ñeneen ñu koy commandé, ñu ko doon commandé ñoom Bodian ak ñoom Mbaye Touré, nee nañ 30 millions yi jox Khalifa xamul fu muy jógee. Xam ne daal ni weer ba jot ñoom war nañ ko koo jox, nañ ko doon joxee Mamadou Diop ak Papa Diop ak Lamine Gueye ñi fi jaar ñëpp.
Avocat yi Dinañu déposer demande de mise en liberté provisoire pour kii di Khalifa Sall ak i ñoñam.
Même juge mën na ko bàyyi parce que xam na ni même bu ñu demandé wul liberté provisoire, comme gis na ni kii deful dara ba nu def ordonnance non lieu, waaye comme du ko def, xëy na ñemewu ko, ñun dinañ ko ñemeloo.
Militants yi nag ñëwoon jàppale si maire bu Ndakaaru ak maire bu Médina. Takk der yi ñoo leen dispersé ak gaz lacrymogène, tere leen nag ñu manifester seen soutien ci kanamu buntu palais de justice. Li ni mel nag ñu ñaawlu ko.
Tere googee nag ñu koy tere Moussa Taye, conseiller politique ca mairie bu Ndakaaru, jàpp na ni ak jalgati leen askan wi am nañu boobee sañ-sañ bu ñu jàppee seen leader ñu ñëw taxaw manifester seen soutien. Ñu teewlu kon position ba mu ci am moom mu nga xamante ni mooy kon Moussa Taye.
Tey militants yi dañ ñëwoon comme d'habitude ñu koy defee, mbokk yi, xarit, am di jàmm yi dañ ñëw ci jàmm, ci yar ak teggin pour accompagner seen leader, pour soutenir ko. Waaye bi ñu ñëwee, ñun li ñuy njëkk a bett mooy dañu fekk policiers yi def ay barricades, mel ni dëkk bu nekk état de siège wala ci guerre. Kenn mënul dugg tribunal, kenn amul foo jaar. Ñu taxaw seen pistolet ak seen mitraillette timale ko nit ñi. Ñu dem ba ci biir, ñu génne ay gaz lacrymogène sànni ko nit ñi, sànni ko xale yi, sànni ko jigéen ñi. Am ta ñu jël ay armes timale ko nit ñi. Mais loolu dañ koy ñaawlu parce que dëkk bi ne dëkk droit la, dëkk yoon la. Dafa am lu ñu xeexoon 2012 pour indi fi état de droit ak démocratie. Ñun duñ ay bandi, duñ ay animaux, duñ ay xar, ay nit njaay lañ, ay citoyens libres lañ. Am nañ droit ñëw tribunal, dugg manifester librement. May wax fas loolu doog nañ moomuñu dëkk bi. Macky Sall moomu leen, ñoom Sénégal moo leen di fay. Ay doomu Sénégal lañ, nañ xam loolu te xam ne ñu ñëw fii aussi dañ am soxla bi ñu dox si. Ëllëg si biir la lu si mënti am, ñoom ñoo koy gàddu. Du yoon ñu jàpp ay doomu aadama, ay xale, ay ndaw, di leen doo ay lacrymogène te dañ ñëw pour manifester librement, te am nañ ci droit, seen droit la. Maître El Hadji Diouf nee na dossier bi dara nekku ci. Man ca njëlbéen ba waxoon naa leen ne dossier bi politique ci nekk, moo ko lal du début à la fin. Te li ko waral mooy Khalifa Sall ci jamam, ci fullaam, ci faydaam, dafa taxaw ne man duma topp Macky Sall ak listam.
Yeneen i dossier, premier ministre dana ci àddu ca kanamu kon député yi ci Assemblée nationale. Foofee la ñuy wutali fekk ji fa Dissa Préra. Dissa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngone Ngom.
Mu di ndaje mu gaa ñi doon xaar ca yan dossier ca la yeyegul yàbbi moom kon Mahammed Boun Abdallah Dionne.
Waaw, jërëjëf Ngone, comme ni nga waxee, Mahammed Boun Abdallah Dionne jàkkaarloo na ak député yi sànq ci ngoon. Ci poñ yi nag yi gis na si poñ yu bëri, bokk na ci taux de croissance bi nga xam ne mooy bu bees bu 6,5 % bi. Bokk na ci bees bi nga xam ne moom la ñuy wax ci wàllu courant bi ak yeneen yi nga xam ne ay poñ la yu nga xam ne intéressé na gouvernement bi jamono ji. Waaye tamit lañ ci mën jàpp lu gën a am solo, Ngone, mooy incident bi am ci Assemblée nationale sànq bi nga xam ne bi le premier ministre jël kaddu, daanaka 5 minutes après bi mu jëlee kaddu di wax ci waxu mbiru Khalifa Sall bi ak mairie de Dakar, la ki nga xam ne mooy député bi di Barthélémy Dias, ñëpp xam ne dafa ànd ak Khalifa Sall, daal di jóg, daal di koy joxat bi loxo, daal di koy joxoñ, daal di ko ne: "Ah, monsieur le premier ministre, je suis désolé, waaye li nga wax sori na ak li nga xam ne mooy réalité bi." Ci loolu sax la incident boobu daal di am. Moustapha Niass daal di jël kaddu jéem a réglé waat situation bi. Teewul Barthélémy Dias ne moom du toog ci biir li nga xam ne mooy Assemblée nationale bi. Li ñu mën a jàpp tamit leneen li nga xam ne loolu la premier ministre wax te mu aju ci caisse d'avance bi ak affaire Khalifa Sall mooy amul lu ñuy wax caisse d'avance, amul lu ñuy wax fonds, lu ñuy wax caisse noire ci benn dëkk ci àdduna bi. Li am mooy ay fonds spéciaux wala ay fonds souverains. Kon mbiru Khalifa Sall, ñi di wax ay waxu caisse noire wala ay caisse d'avance, yu yëpp amul fenn. Donc président, premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne dafa teniroon à wet bi nga xam ne moom la ñu bëri xalaat. Donc suñu teni nee na képp ku nga xam ne yor na keesu réew mi, faw nag mu am lu ñuy wax reddition des comptes. PM nag, premier ministre nag ñëwaat na ci historique bi nga xam ne moom moo indi problème mu Khalifa Sall bi nga xam ne moo nekk tey ci kaso bi. Ci tënk daal, soxna Ngoné Ngom, li ñu mën jàpp mooy incident bi nga xam ne moom moo xew diggante ki di député Barthélémy Dias ak premier ministre, te nga xam ne kii di Moustapha Niass moo doon ko jéem a arbitré. Ci tënk loolu lañu mën a jàpp ci li xewoon fii Ci Assemblée nationale, soxna Ngoné Ngom.
Ma mu xamal ko moom kon njiital assemblée ni ma ngay jalgati ca noonee. Kon la Barthélémy Dias daal di génnee Assemblée nationale ASD daal di ni dafay indi ay précision ca kon askanu ko sum ya doon manifester ni daal ña nga ak ay jafe-jafe ndox ndax facture 18 million bu ñu fayul ba kon ñu daal di leen di coupé. SDE leeral yu ni mel, directeur de l'exploitation indiwaat Aminata Mbaare Sow.
Askan wi ñu ngi dëkkee ca Soum, doon commune bu nekk ci département de Foundiougne. Ñii nag Parcelles Assainies unité 26 la ñu dëkkee, ñoom ñëpp wàllu ndox la ñuy jàmbat.
Dëkk boobu tudd Sum ak sax beneen bu ko jegee tudd Thiaré, dëkk yoo xam ne la nekkuñu ci biir périmètre bi nga xam ne moom la SDE yilif, maanaam nekkuñ ci dëkk yu mag yi ci périmètre urbain bi, waaye dañoo xaw a jege Foundiougne foo xam ne SDE moo fa nekk. Ñu dem ba jëmmi jamono ñu am ay jafe-jafe ci seeni teen ak seeni forage yi leen yoroon.
Sénégalaise des Eaux di SDE moom la ñu tuumaal ne moo deful liggéeyam ni mu waree. Kii di Jéeri Ba di joxe ay explication ci lu jëm ci problème bi nga xam ne askanu Suum yëkkati nañ ko.
Ñu jox leen ndox ay weeri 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 weer ba facture bi sax yegg ci 18 million, waaye ñu am ay jafe-jafe am ku fay facture boobu, kenn taxawul pour fay ko.
Foofe ci dëkk boobu dañoo ñaanoon ñu xëccal leen ndox mu agsi, waaye ci mujjantal ga SDE daa coupé ndox mi lee ndaxte nee nañu facture bu takku la ñu fayul.
Parce que boru 18 million, soo bàyyee benn weer, ñaari weer, mu nekkaat lu ëpp loolu, mu nekkaat ay 50 million. Ñu ne kon nañu taxaw pour que ñëpp ñëw ñu waxtaan ci ba indi ci saafara balaa muy gën a yaatu.
Jéeri Ba di directeur exploitation ci SDE nee na fi mu toll nag mën nañu ut ay pexe ba léegi ngir ñu fay 18 millions yi nga xam ni amel nañ ko waa SDE, waaye balaa ñu ci dugg faw ñu am ay garantie yu leer.
Bulal fële la kon ca commune bu Dara, foofee it wàllu ndox moo tax askan wa mer ba fut ba xëy toogaanu ñaxtu. Modou Mbaye.
Kilifa yi nekk ci bopp municipalité bu Daara Jolof, askanu Bulal bokk ci dëkk yi ñu mujjee sanc ci biir Daara boobook léegi toll ci 10 at, ñoom laaju ñu lenn lu dul ndox. Saa suñu bëggee naan dañuy wutali commune bu Thiamène Pass, toll ci 3 kilomètre.
Dafa ñaaw nag ñu dëkk ko ci biir Daara, nekk ay citoyen Daara te amuñu li waa Daara am. Pourquoi ça? Xanaa ñun duñu ay Sénégalais? Xanaa ñun duñu wati kon?
Ku ñëw rek moo ni dimbal ma dimbal, bu ñu la dimbalee ba nga am, boo demee nga defar nga bopp nga bay fii. Ñun dañu am nag am kar ak at bu ne dañu jënd ay mbaam wala saret caameen lañ rooti wala njaam, loolu lañ dund.
Ci jafe-jafe yooyu jigéen ñi ak ndaw ñi ñoo ci gën a sonn.
Ñun jigéen ñi sonn nañ ci affaire rootkat. Dañu takk fii ay saret ñu dem ba Caameen mbaa ñu dem ba Njama, ñu soog a foofu am bariga 100 francs. Fii nag ñu ngi fi duyee sa bariga 50.
Ba ci ndongo yi ñoom tamit ñàkkum ndox mi dañ koo yëg.
Du ñu am ndox fii, amul benn élève bu fi xëy nga sangu. Xanaa ci jour bi benn yoon lay sangu, des fois sax du mën a sangu ci benn yoon bi sax ndax du am ndox, mënul am ndox bi.
Ñiy dëkk ci Bulal Daara ñooy sàkku ñu sampal leen ay tiwo ngir ñu mën a faj seen mar. Ñu ngi xamle ne dàqu ñu sax wote contre Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yu 2017 yi ñu dëgmal, su fekkee ne kilifa yi ngànk bopp mairie bi andiwuñu saafara ci seeni jafe-jafe.
Ña yeewoo ca Tëngéej ñoom la leen naqari moo di mbedd ya na mu mel, tali yooyee nee nañ dañu caa sonn karang-karang ji te nag du démb lu ñu yàgg jànkonteel la, ba tax na taxaw nañu nag di laaj ay safara ñu fekk ci foofu seenu càmm.
Suñu oto yëpp yàqu na, wax dëgg yàlla, xoolal fi ñuy jaar, kamb bi ni mel.
Jafe na lool dem ak dellu si ci biir Tëngéej nag ndax tali yu bon. Lu ëpp ci tali yooyu sax daanaka turu tali dong moo fa des. Mu doon nag jafe-jafe bu metti ci askan wi.
Yàq nañ suñu oto yi yëpp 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 yëpp. Li ñu waxoon yëpp ci tali bi yëpp moom dara lañ ci gisul la dara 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 dara. Xool nga tali Sànn ni mel, ñaata oto la fi yàq. Xool nga tali yi fi nekk yëpp ci dëkk bi, ñaata oto lañ fi yàq. Ah, ñun de bëgg nañ ñu defal ñu tali yi moom sérieusement. Tali yi moom buñ ko defaree ñun yàlla lañ nga ñuy defalal, defaluñ ko ñun rek, defaluñ ko Arona kese de, ñun ñëpp tépp chauffeur bu nekk Tëngéej ci lañ bokk. Monsieur le maire Daouda Niang ak président de la république mënu bàyyi ñu xel, xam ne ñun tamit ay doomi citoyen lañ ci dëkk bi lañ dëkk te moom lañ jàppal ba mu taxaw ci dëkk bi. Kon moom nañu war a dimbali dimbali ñëpp, dimbali waale ñu tamit defaral ñu tali yi rek.
Yàqu yi gis nga oto yëpp yàqu na, oto yi ni mel nii am na loo xam ne tamit Neexul ci ñun, neexul ci client yi, parce que yow day leen tali bi depuis 4 ans xaw ma 5 ans yoo xam ne oto jaaru fa. Fi ñuy jaar ni amul benn intérêt, amul benn intérêt. Ba nga xam ne liggéey bi baaxul, nawet gën a jot, nawet jot, oto yëpp a yàqu.
Ngir nag jote ci yenn gox-goxaan yi, ñii di chauffeur yi nag dañuy def ay wiiri yu metti.
Boo waree lakk gasoil 15 000, da ngay lakk 20 000, parce que wiiri beeg yeneen ak yeneen tardement la. Amul intérêt client, amul intérêt borom oto bi. Wax dëgg yàlla, ñun ñu koy liggéey, toogaay bi métti trop.
Waaw, autorité ñu dimbalu ñu, jàppale ñu, parce que bon, Tëngéej, la route de Sangalkam dafa nekk route bu bëri importance. C'est presque une route nationale empruntée par ñu bëree bëri. Dañuy jaar route Sangalkam te ñi fay jaar ñëpp gis nañu il faut que bon, soo jaarul autoroute à péage, soo jógee Tëngéej da ngay am beaucoup de difficultés pour rallier Sangalkam. Vraiment ñu doon ñaan su fekkee lu ñu mën a def daal, ñu jëm ñu jàppale ñu pour jëm a defar yoon bi quoi.
Nagandikub liggéeyu 10 kilomètre tali yi nga xam ne nii njiitu réew mi promettre na ko ci programme bii di Promovilles, ñii di askanu Tëngéej nag di wéy di jànkonteeg seen jafe-jafe jëm ci wàllu tali.
Banlieue bi ak lycéen yi nga xamante ni dañu leen di teel a maye ñu dugg ci néegu sëy, loole nag la ñu taxaw daal foofee ñu yëngu ci wàllu njàng mi ngir dakkal ko fa bu mënta jeexit na fexe ba wàññeeku. IEF bu Kër Massar ak inspection d'académie ca banlieue ñoom ñoo def seetlu gu ni mel, bëgg caa nag xaar seen tànk tubay. Salif Sow la ñu fay fekk ji ak Asmali Diop.
Toll nañ seenub lim ci ay junni junni élèves yu jigéen yoo xamante ni seen wàllum njàng duñ ko àggale. Ci IEF di Kër Massar, di ki nga xamante ni foofu lañ dénk wàllum njàng meeg njàngale mi ci diwaan bile, ñu ngi xool naka la ñuy def ba xale yi jigéen yi lee mën a àggale seen jàng, dem ba am bac, dem université.
Ñu leen di ñaax ñu gën a continuer, ndax mariage précoce yaa ngi fi, abandon yi, te ci ñoom lay gën a daanu. Ñu leen di jàppale, loolu mooy rôle lu CDSCO fii, ba nga xam ne ku ci dugg école CI wala préscolaire nga mën a terminer sa jàng université, nga am poste bu baax, nekk ci jigéen ñi jiite tey wala jigéen ñi mel ni moom, nekk ay principal, ay ingénieur, ay fonction yoo xam ne dañ doon wax ne góor a ko moom.
Seenub lim saa su ne dañu seetlu ne fi muy gën a wàññeekoo mooy ci lycée yi, ndaxte jamono jooja ñaare dañ leen di maye ñoom xale yu jigéen ñi dem sëy yi la ñu seetlu fii ci banlieue bu Ndakaaru.
Am na ay tak-tak. Li ci des li moom mooy ñu jéem a fexe ba téye xale yu jigéen yi ci école yi, ndax boo seetaatee suñu école yi, nga dem ci école préscolaire yi, maternelle yi, nga dem ci élémentaire bi, nga dem ci moyen bi, da ngay gis ni foofu jigéen ñi, xale yu jigéen ñi, ñoom ñoo ëpp xale yu góor ñi. Loolu la ñu naan indice de parité bi, c'est en faveur des filles. Jafe-jafe bi nga xam moom lañ ci am moom bu ñu demee ba secondaire, maanaam bu ñu amee brevet dem di wuti bac, nga xam xale yi foofu la ñu commencé di leen dugal ci ay néegu sëy, ci lañ leen di commencé teg ay liggéey yoo xaw a metti ci kër ga. Suivi bi daal moom mooy topp ak di sensibiliser.
Diwaan Kër Massar mel na ne ñu ngi jéem a góorgóorlu ci wàllu woowa, di xool naka la ñuy def ba xale yu jigéen ñi mën a des lycée. Parité moo ko waral, maanaam fu ñu joxee góor benn jox fa jigéen, ci gis-gisu kuy jiite wàllum njàng meeg njàngale mi ci diwaan wa di.
Ñu wéy ci wàllu xibaar yi ak lu jëm ci wàllu kon investissement, rawatina ci diggante public beeg privé bi. Tax na nag ñu taxaw def bilan 2017 ak 2019 sax, perspective fan la ñu bëgg a jëm kon ci yooyee lëkkaloo ak programme yi nga xamante ni moom la ñu ci tëral. Malay Amadou Niang moom moo ci indi ay leeral ca ndaje ma nga xamante ni sumboon nañu ko. Ñu teewlu kon ay précision ci micro suñu reporter.
Ci affaire partenariat public privé, benn exemple lañ ci amagum ci Sénégal, muy affaire autoroute à péage bi. Donc moo tax ñu ne nañ ci waxtaan pour xool nañ lañ koy capitaliser ba bés bu ñu koy defaat ñu mun ci tirer ay enseignements yoo xam ne day amélioré wu. Gis nañ ne autoroute à péage bi dafa bari question yi mu soulever, maanaam nan lañ ko tëggee, ban xaalis nan la ñëwee, usagers yi nan lañ ci remboursé, ensuite seeraay bi, tout ça mu nekk ay waxtaan yoo xam ne jàpp nañ ne bu ñu regroupé acteurs yi mu concerné yëpp mën na indi solution.
Dañu am programme bu ñu tuddee programme sunu budget. Mu doon programme boo xam ni day yee Sénégalais yi ci lépp lu jëm ci wàllum budget, yokk seen xam-xam ci budget, waaye tamit organisation société civile yi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci lépp lu jëm ci démocratie ak gouvernance, ñu yokk seeni capacité.
Nangoog moom sëñ bi ñoo ak mu Ndiaye Cissé, kon ñoom ngeen gis noonu leeral yi ñuy indi ca ndaje moome. Beneen ndaje nag mu di cinquième salon international ci wàllu ko lekk ak emballage. Gis nañ ni nag ci ponk boobee Sénégal def na ca jéego yu am solo, rawatina nag ngir jigéen ñi ak seeni activité. Ñu bëgg nag xëy na ndem jéego am na it ñu romb fii ñu nekk jamono ji, rawatina bu ñu bëggee xëccoo ak ñeneen ñi. Kii di Cheikh Tidiane Dione moo ñu teewaloon na ca ndaje ma.
Ñaari soxna yi ñoom di yëngatu ci lépp lu jëm ci wàllum transformation lii day produit, ñoom ba tey lii di emballage artisanal moom la ñuy def. Seen produit nag daanaka mun nañ ne ci ay sachet plastique lañ koy def ba tey.
Toile bii la, lii moo mënul denc produit bi lu yàgg. Lii moo ko mënul denc lu yàgg parce que du fi ñuy emballé, parce que tey bu la neexoon nga dem suñu siège, microbe yëpp day dee. Mais jafe-jafe bi daal mooy problème mu emballage. Sénégalais yi mooy seen problème.
Suñu produit yi baax na gaa, mais benn problème la ñu am, muy problème emballage, mooy nu ñuy def ba suñu produit yi mën a génn ci bitim réew. Ñu ngi def emballage en toile, quand même rafet na, mais.
Li gën a jàmp bokk na si nees def ba lii di seen produit mën a compétitif ci marché international bi.
Dafay nekk aluminium, conservation bi dina gën a yàgg, te aussi dinañ mën a pénétrer le marché international ak aussi les grandes surfaces.
Que bu tey jii produit bi tey ki ko yóbbu Europe mooy tey koo xam ne nii ñëw na rek jënd pour këram wala jënd sërica yóbbu ko, mais tey boo ko doon yóbbu pour koo xam ne da ko yóbbu si marché yi Europe di ko jaay, du fa yóbbu emballage bi.
Turquie ñoom di yëngatu ci wàllum emballage boobu ba léegi def na 25 at. Ñoom seen teewaay ci salon bi moom mooy mën a partager lii di seen expérience ak ñii di sénégalais yi.
Exporting our machines.
Mën naa wax ne ak jumtukaay bi def nañu 6 dëkk. Ci 6 dëkk yooyu nag, Sénégal ci la bokk. Bu weesoo machine bi, am na yeneen i jumtukaay yoo xam ne ñun am nañu ko fii ci seenum réew. Waxtu yu may wax ak yéen nag, wax jumtukaay bi, machine bi moom moo fi gën a fës, waaye bu nekkee man ci sama wàll moom, fii bi mooy gulet gulet may ñëw Sénégal.
Juróomeeli salon international bi ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllum alimentation ak emballage ñu koy amale fii ñii ci Ndakaaru ci 22 fan daal di jàpp 25. Rendez-vous d'affaires et d'échange boobu boole ñi nga xam ne ñoom ñooy ay sociétés yu yëngatu ci wàllum emballage, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllum agroalimentaire. Loolu nag war a doon ab déclic boo xamante ne lii di produit ñi defaree fii ci réew mi dañ koy gën a fësal ci bitim réew.
Ministre du commerce teewoon ci ndaje mi nag gis na ni am na effort ci wàllu emballage. Loolee sax tax na la ñu daan yóbbu ca bitim réew am kon pourcentage bu ca yokku plus de 14%, téeméer boo jël 14. Alioune Sarr ak Cheikh Tidiane Dione.
Booy jaay ndox, nga def ko ci plastique boo xam ne day wone produit bi, wone ay qualité, lu am solo la. Booy exporter mango, dugal ci carton boo xam ne bu demee ba ca port ba muy egg du yàqu mbaa du gaañu, lu ci am solo la. Donc emballage lu am importance la. Boo jëlee banana bi ñuy jëlee bitim réew di ñëw Sénégal, la waral muy gagné banana bi nekk Sénégal mooy bu ñëwee du am benn gaañ-gaañ, alors que boo jëlee banana dugal ko ci camion ak sëkku su camion bi, bu ñëw ci consommateur bi, consommateur bu ko comparé ba jaune bi lay jënd, bàyyi beneen ba nga xam ne dafa am ay gaañ-gaañ. Donc emballage dafa am importance ci produit. Exportation Sénégal, maanaam jaay exportation Sénégal bitim réew, téeméer boo jël yokk nañ ci 14 ci at yi ñu weesu. Loolu nag ay entreprise ndaw ñoo koy def, ay PME, PMI, ci wàllu agroalimentaire, ci wàllu industrie, ci wàllu yeneen ak yeneen. Kon ñu ngi encouragé bu baax a baax encore SEC mu gën a taxaw ci foire bi, di féliciter également entreprise yi nga xam ne ñooy participer at bu nekk.
Tàggat yaram ak tournoi de Dakar bi tàmbali kon suba ngir daal di ci ñaax gaynde yi, ndax ndam daal la ñuy xaar ci ñoom gannaaw kon phase aller ba na mu demee fële ca Bamako. Am nañu message bu ñu leen dégtal mu tukkee ci président de la République, mu di kon message d'encouragement. Ñoom it xam nañu li leen war ba jàpp nañu ni bu ñu wàccee ci terrain bi la gaa yi di séntu ci ñoom danañu ca bay seen waar. Mame Biram Diouf.
Ndaje bi am ci diggante Lion Basket yi ak directeur cabinet ministre des sports mi jébbal bataaxalu njiitu réew mi gaynde yi tax na ba ku ci nekk xamle ne noppi na ngir liggéey ndam Sénégal am ko ci tournoi bu Dakar te nag qualifié ci Afrobasket bi ñu war a amal ci atum 2017 bi. Malay Ndoye doon capitaine équipe bi bokk ak ay naataangoom taxawaay gi ñu am ngir ndam ñu jël ko ci.
On s'est bien préparé.
Amal nañ préparation bu baax te ni ko président fédération bi xamle, dinañu def lépp ngir kat Sénégal ndam bi li ñu jël ko.
Donc on va jouer en équipe comme le président l'a dit. Il n'y aura pas de héros. On va faire le truc ensemble. On est conscient que le but, c'est de défendre les couleurs de la nation.
Yaakaar naa ni daal lépp noppi na ngir ñu mun cee dugg.
Et je pense que nous sommes prêts à aller à la guerre et défendre les couleurs.
Président fédération sénégalaise basketball moom nag rafetlu na gaynde yi seen toogaay lépp nag ngir andi ndam, di xamle ni bépp matuwaay nag jël nañu ko.
Prime de participation pour le tournoi de Bamako.
Prime de participation yu tournoi Bamako fayoon nañ ko. Lu soxal prime de participation tournoi bu Dakar bi, mun naa ne maa ngi ko yor te loolu kat yàgg na. Nan nañ ko jox nag joueurs yi ci ngoon si. Kon des na ci fédération bi ak joueurs yi ñu wane kat bu baax la nga xam ne ni moom la ñu mën. Ma jàpp ne nag musiba lay doon bu fekkee ni Sénégal qualifié wul ci Afrobasket bi. Ibrahima Ndaw teewul fi ministre Matar Ba, moom it woo na gaynde yi ñu gën a taxaw, lépp lu ñu doon def ñu yokk ko.
Ngeen li ngeen xaar ku déglu léegi seen capitaine Malay Ndoye, ku déglu seen entraîneur bu bees bi di Dame Diouf, ku déglu xaan li mu wax tey, ñu xam ne mesuré ngeen enjeu yi, apprécier ngeen enjeu yi. Xanaa ñaan Yàlla rek ba nga xam ne lii nga xam ne moom la ñuy wut mu di qualification Afrobasket, Yàlla jox ñu ko ci jàmm ak salaam te mu nekk lu jig Sénégal.
Ci ajuma ji Sénégal dina dajeek Guinée laata moo jonganteeg Cap-Vert ak Mali. Ñetti victoire mu war ko am nag ci tournoi bi ngir kat mun a qualifié ci Afrobasket bi.
Leen ci ñaanal kon ndam, waaye it di ci xaar niñ ko waxee woon rek public bi ngir ñu dem gën leen a dooleel ca Maris Ndiaye. Daal leen di gërëm bu baax ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. 20h incha Allah rédaction bi dana dellusiwaat bu boobaa ci kàllaama nasaraan lay doon ak Sara Cissé. Jaa ngeen jëf.